Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala alfatihi alxaatimi sayyidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo rajo télévision bu Walfadjri, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di dellusiwaat ci kartanal Yàlla, di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñi ko gënoon a bañ. Limaloon naa la ca juróom-ñetti nit ñoo ca gën a fés. Juróom-ñett yooya tamit, juróom yëma la njëkk a limal ñoo ca gën a bon. Waaye ala kulli xaal, ñi ko bañ bëri woon nañ. Tuddal naa la ko ci abyaat yu ci maam Xalifa def, ma waxoon la ko démb. Tabaarakallaahu, bokkoon na ca Abu Jahlin mi ñu rey keroog xare Badar, Hamsatoo ko rey, Ibnu Abdul Muttalib. Waaye gis nga ko, Nubayhun ak Munbihun, ñaari doomi Xajaaj lañ, bokkoon nañ ci ñi daan yëjji yonantu bi di ko lor. Ba tax na ala kulli xaal, buñ dajee xaan ak yonantu bi, wallaahi dañuy wax ne amma wajadallahu min man yab'athuhu gayraka, Yàlla amul kenn ku muy yónni ku dul yow. Nubayhun ak Munbihun ñi doori mi doomi Xajaaj ñoo ko daan wax yonantu bi, maa wajadallahu man yab'athuhu gayraka. Wallaahi am na fii ci dëkk bi ñu la xëpp xat, am na fi ñu la xëpp xoomal, Yàlla di leen fi bàyyi di leen yónni, loolu daal mënuñ koo gëm. Waaye ñoom ñaar ñëpp xaal ko nañ keroog xare Badar lañ leen rey. Mun bihu Aliyu moo ko rey, Nubayhu moom dañ koo rey ba léegi xamuñ ko ko rey sax, kenn ba léegi xamuñ ko. Tuaymatu ibnu Adi ibnu Nawfal bokkoon na ki ñi gën a bañ yonantu bi, di ko saaga, di ko weddi, di ko wax wax ju bon. Xamsatoo ko rey keroog xare Badar. Waaye tamit Rukaanatu ibnu Abdu Yasid, ku bañoon yonantu bi la, xamoon doole lool, mën a bëri, moo doon champion wu arab yi, mbër la woon moo xam ne kenn ñi mut koo mos a dékku. Ma ne bëreem nga jaay ko, mu ne yow yonantu bi, soo bëreeg man, su ma la daanee du ma la gëm, ndax man du ma topp ku ma man. Soo bëreeg man nga daan ma, ma dugg ci sa diine ji. Waaye mu bëreeg yonantu bi mu daan ko, bëree xaat ak yonantu bi mu daan ko, bëree xaat ak yonantu bi mu daan ko ñetti yoon. Moom daal bu la neex nga ne sëgg nañ yonantu bi daan ko, roofoo nañ yonantu bi daan ko, def nañ bëree dóor yonantu bi daan ko. Li ci nekk matul xëf ak xippi moom Rukaanatu. Su ko defee tamit Rukaanatu mile moo jugoon waxoon yonantu bi ne ko du ma jébbalu mukk lu dul garab gi moo la ñëw xuy si la, seede le ne Yàlla la yónni. Yonantu bi ne ko demal nga wax garab gi, ne ko demal nga xuy ji Muhammadu Rasulullaahi rek. Mu dem wax garab ga, garab ga buddee ko renam ya, ñëw ba ci yonantu bi seedeel ko ak yonantu. Mu ne ko delluwaatal garab ga, dellu fa mu nekkoon. Rukaanatu ne lii njabar la, gëmul yonantu bi. Kon nag Rukaanatoo ngoog, am na ñu wax ne jébbalu na yow amal fatxi, ci la jébbalu. Am na ñu ne keroog ba mu ne yonantu bi damay bëreeg yow, yonantu bi daan ko, la ne man ko ma daan dootul mbër, ku ma daan leneen la. Keroog la jébbalu. Su ko defee kon nag yonantu baa ngoog ak ñi ko gënoon a bañ. Su ko defee yonantu baa ngoog ñi ko gënoon a bañ, bokkoon na ca Malik ibnu Talaatilata, ku dese woon la moom. Dafa daan yëjji yonantu bi, di ko ñaanal lu bon, ba mujj moom dee na Makka, gannaaw bi nga xamee ne boppam bi dafa néewi, def ay góomu dee. Umayatu ibnu Xalaf nag mu bon moomu nga xam ne moo jëndoon Bilaal di ko mbugal rekk. Abubakar romb ko ne ko ragalal Yàlla ci sa jaam bi.
Na nga ragal Yàlla ci sa jaam bi. Mu ne ko li ma koy def bu la naqaree nga jënd ko. Mu seeral njaay ma. Bu Bilaal doon jar 10,000, mu jaayee ko Aboubacar 1 million. Aboubacar ne ko jaral na ma. Fekk yonent bi signalé na ko ko. Tabaarakallaahu, mu jënd ko, goreel ko. Bilaal nekk noddkatab yonent bi, di ko liqaamal, nekk bëkk néegam di tëj ak a tijji. Ba tax na Bilaal daana wax ne, daana yuuxu ba ca kaw, mu ne: yaa ansaarallah, rësul kufri Umayyatu bnu Xalaf. Hee, wallaahi, yéen waa lansaar, ki nekk ci bopp ak xéeféer yi gën a bon mooy Umayyatu bnu Xalaf. Laa najawtu in najaa. Waay waay, Yàlla bu mu mucc su fekkee moom mucc na. Fa léegi nag fa la ko Bilaal jot li ko, maanaam fatanaawalahu asyaafu Bilaal wa Muaaz ibnu Afra wa Xaarijatu ibnu Saydin wa Habibu ibnu Isaaf, ba mujj maanaam ñi rey ko, rey nañ ko Umayyatu, tabaarakallaahu, ca xareeb Badar ba ca la dee. Ba mu dee rek, Abubakar ndokk Bilaal ci bayti yi de. Abubakar kontaan, ndokk Bilaal, ne ko: hani an zaadaka rahmaanu fadlan, faqad adrakta sëraka yaa Bilaal. Wallaahi Bilaal, maa ngi lay ndokkeel, Yàlla na la Yàlla dolli ngëneel. Sa boom gi jot na de, ka la doon mbugal tey, yow bokk nga ci ñi ko rey de. Ña ko sotloo rey ko ci la Bilaal bokk. Mooy Umayyatu bnu Xalaf mu bon mi jëndoon Bilaal di ko teg ci safara wi, di ko ba gereesam nga, tabaarakallaahu, di fay safara wa. Waaye keroog xare Badar ca lañ ko rey, rey bu ñaaw a ñaaw a ñaaw. Umayyatu mile yàgg naa lu lor Bilaal de, ba Abubakar jënd ko ndeysaan, goreel ko. Waaye Yàlla rey na ko xare Badar, ci loxol Bilaal la ko reyee. Bilaal mi mu doon buggal moo ko mujj mottali, ndax moo ko xeew ba ci Abdurahman ibnu Awf, moom mu namoon pour desal ko, ndax ak mbokkoo gu dox ci diggante moom ak moom. Abdurahman ak Umayyatu ay mbokk lañ, mbokk gi doxoon ci woon ci jaahiliya. Bilaal gis ko mu ànd ak moom, mu yuuxu ca kaw ne: yaa ansaarallah, rasul kufri Umayyata, rasul kufri Umayyatu bnu Xalaf, laa najawtu in najaa. Foofa rek fatanaawalahu maanaam asyaafu Bilaal wa Muaas. Foofa rek la jaasi Bilaal jeeg Muaas ak Xaarijatu bnu Saydin ak Habibullah ibnu Isaaf ñoo ko jëlloo, sotloo ko ba ray ko. Ba mu deexee rek, Abubakar def bayti bile ne: hani an saadaka rahmaanu fadlan, faqad adrakta sëraka yaa Bilaal. Kon ñi bañoon yonantu bi fii lañ mujj, ñoom ñëpp mujj nañ xalku, xalkande gu jéggi dayoo. Gis nga ko, Ubay ibnu Xalaf, ke ña xalku la bokk, moom la yonantu bi rey keroog xareb Uhud. Danañ ci xegsi, danaa la ko wax si bu ñu xegsi ci histoire am. Amaaratu bnu Walid naka noonu tamit rey nañ ko, bokkoon na ci ñi gën a bañ yonantu bi moom tamit. Tabaarakallaahu, ñoom ñii ñëpp dee nañu. Amaaratu bnu Walid mii ñëwoon dañ koy remplacer ak yonantu bi pour jox ko Abu Talib pour moom mu yar ko, moom tamit rey nañ ko, ñoom ñëpp dee nañu. Su ko defee kon nag, Amaaratu bnu Walid ba ñu ñëwee ci Najaasiyu, moom lama haajaru li hijrata athaniyata ila alxabasati, ci la Quraysh yónni Omar ibnul Aas ak Amaaratu bnu Walid ci Najaasiyu, jox leen, jox ko hadiya, kado. Su ko defee Yàlla sànni ak nooneel ñoom ñaar, fa ñuy doxee di dem fa lañ noonantoo. Fa alqallaahu baynahuma al adawa fi masirihima. Ndax Omar dafa nekkoon ku gàtt, xamoon jabar. Su ko defee Amaaratu mi nekk ku rafet. Su ko defee tamit nag, ndeke moom dafa noboon jabaru Amaara bi. Foofu lañ mujj ñoom ñaar ba ñu dogoo pour dem ci géej gi rek, ñi départ dugg ci. Asxaabu safina bi xoote wa rafa'u ilayha fa admara fi nafsi bi yadihi li Amaara li imraatihi qabili, maanaam ibna ammika Amaara na sefal. Ba ko defee noonu lañ def ba bañ yegg si, ñi mujj perte seen pexe ma lañ bëggoon amut, Amaaratu deena. Su ko defee kon nag, ña jon ban yonantu bi yépp mujjuñ ca am ndam. Waaye biñ bañee yonantu bi nag, dafa amoon ñuñ doon mbugal. Bilaal mii, luy mburu di daj ci taal rek, Bilaal daj na ko ci lislaam. Moom ak Amir ak Suhayb ak Aflax ak Yaasir ak Ammaar, Miqdaad ak Sumayatu ak Zaniratu ak Lubaynatu ak Xabaab, juróom-ñetti nit ñoo njëkk a feeñal seen gëm Yàlla gi, moo tax ñoo gën a sonn.
Njëkk a feeñal lislaam, tabaarakallaahu, te fekk seen loxo jotul seen gannaaw, kooku mooy Ammaar ak yaayam Sumayatu ak Suhaybu ak Bilaal. Su ko defee nag, Abubakar Siddiq, yonent bi junji ko ne ko: "Kaay nga jéem a goreel jaam yi le, dañ leen a moom. Soo leen mënee dimbale, nga dimbale leen. Bilaal a ngi nii, Umayyatu ngi koy mbugal rek, di ko wéetlu Yàlla, muy wax ahadun ahadun, ba wextanu mbugal wa mu gën a jaxasoog neex neexu dajeeg Yàlla, dajeeg Yàlla ga, ba yëgatul mbugal ma. Luñ ko def rek mu ne ahadun. Su ko defee Abubakar jënd leen, goreel leen, moo goreel Bilaal, moo goreel Zaniratu mi nga xam ne dañ koo mbugal a mbugal ba bët ba mujj yàqu, gisatul. Gaa yi di ko ñaawal naan Laata ak Usaa ñoo yóbbu bëtam ba. Su ko defee tamit Abubakar, kum romb ku ñuy mbugal rek mu jënd la. Ba mu rombee Umayyatu mu bon mi di mbugal Bilaal, ci la ko jënd ak yaayam Xamaamatu. Mu jënd Bilaal, jënd Xamaamatu, jënd Amir ibnu Fuhayra, jënd Abi Fukayha, jënd Lubaynatu ak Zaniratu ak benn jéebéer bu bokk ci Bani Suhra, ñu koy tuddee Ummu Unaysin. Ñi leen ñëpp Abubakar jënd na leen, dugal leen ci lislaam, maanaam ñi nekk gore lislaam. Kon ñii ñoo gënoon a métti ñu leen doon mbugalee: Bilaal, Amir, Suhaybu, Aflah, Yaasir, Amar, Miqdaad, Sumayatu, Zaniratu, Lubaynatu, Xabaabun ak Nahdiyatun ak benn jigéen jéebéer bi ñu tuddee Umu Unaysin. Ñoom ñëpp maam Xalifa way nag ko ci baxru xafif bi ci Miraatu Safa, mu ne: wa Bilaalun, Aamirun wa Suhaybun, Aflahun summa Yaasirun du'afaawu, wa kaza Ammaarun wa Miqdaadun minhum, Ammaarun wa Miqdaadu minhum, udda minhum Sumayata alqudamaaw, summa Zanirata, Lubaynata, Xabaab, Nahdiyatun humul atqiyaau, ammatun minhum wa hiya Umu Unaysin asbatatha fi siiratil qudamaau. Kon ñile ñooy ñi nga xamee ne nii, tabaarakallaahu, ñoo gënoon a sonn, ñu sonal leen ci diine lislaam gi de. Bi coono ba méttee nag, ci la ñëw fekk yonent bi suufandiku njegenaayu ak ténkam bu tedd ba. Ñu ne ko coono bi métti na, ñaanal Yàlla teggil ñu ko. Yonentu beeg mbaax ga, mun leen: "Dem leen ngeen muñ. Ñeneen jiitu woon dana am ñu ne gëm naa Yàlla rek, ñu jël si yi ñuy xaree bant teg ko seen jëmm ji, xar leen ñaari gaal, taxul ñu weddi Yàlla. Dem leen ngeen topp Yàlla." Ñu ñëwaat ba muy ñetti yoon, ci la leen ne: "Dégg naa Éthiopie de, buur ba fa ne du tooñ te duñ tooñ fa moom. Képp koo xam ne am nga ndigal ci mën a dem daal, may naa la ndigal nga départ, ngeen dem Éthiopie, ngeen dem rawale fa seen diine ja." Loola nag booba yónni nañu yonent ba mat juróomi, ndax wax naa la ko, ñetteeli xat ci la Omar ak Hamsatu di tuub. Waaye ñi nga xam ne seen loxo jot na seen gannaaw, kenn defu leen dara, mais ñi seen loxo jotul seen gannaaw, ñu néew doole, rey nañ leen. Ku mel ni Sumayatu, rey nañ ko, xeej lañ ko dëbb ci kanamam, mu joxe ca dee. Jigéen. Juróomeeli xat ma ca gàddaay ga nag, juróomeeli xat kon maanaam ca yonantoom ga tollu 45 at ca dundam ga, ci la ko saxaaba yi tàggu ne ko dañoo bëgg a dem Éthiopie pour gàddaay. Mu ne d'accord, ku xamut lu la gënal nga jàpp ca la fa sës. Départ nañ, ñi nga war a dem Éthiopie pour rawal di ji si seen diine ji. Métti na nag, mais pexe amut. Ñi départ, su ko defee 5 at ci yonantoog yonantu bi, 45 at ci dundam. Usmaan ne damay dem. Gis nga ko Saad ibnu Abi Waqaas, gis nga ko ba ci Abubakar Siddiq sax ne damay dem. Demoon na ba yegg barke Ximaat Ibnu Duxnata ne xaw ma kuy damay dem, waaye Abubakar mën na fee des, mën naa koo garant, ndax moom ko xamal njariñ dëkk bi la, day dog bu mu gàccee, du dem fenn. Ñu luye gaal booba ca jóge jamono, genn wàllu diinaar lañ ko fay. Gaal ga yóbbu leen, ñoom ak ñoom, ñoom ak ñoom, ñoom ak ñoom, bañ yegg Éthiopie. Jaafar ma ngi ca woon ci délégation bi. Ñi demoon ci nëbbatu ci yoon wu njëkk wa, 10 lañu woon ak benn ak ñeenti jigéen ñoo départ. Usmaan ibnul Mas'ud ca la ñu luye gaal, fay ko genn wàllu diinaar. Jaafar moo doon seen porte-parole bi. Waaye mujj ga gaa yaa ngi ñëw di leen fekk si Éthiopie. Am na am nag dal, amuñ benn jafe-jafe. Mujj nañ mat 82 góor, mujj nañ ko mat. Gone ya bokkuñ ca ak jigéen ñaa xale ya. Bañ xeggee Éthiopie nag ba dal, Waa Màkka yile nag bëgg a def pexe. Ñu ne yonantu mi yónni nañ ko, matagut sax tabaarakallaahu 5 at rek. Léegi nag xooteem bi génn na, maanaam Asi gi ñu nekk ma nga jëm Afrique, gaa yaa nga Éthiopie. Buñ leen bàyyee rek, buñ fa nekkee sax fa du baax. Ci la ñu yónni nag Omar ibnul Aas yi, tabaarakallaahu, yónni Amaaratu bnu Walid, yëkkati ay cadeau pour de jox leen ko, pour ñu jox ko buur ba bëgg koo nger. Hegg nañ ca buur ba ne ko: buur, boo xamoon ñii lañ nekkee woon seen réew ma, doo leen bàyyi ñi yaatu ci sa réew mi. Ñoom ñii dañoo deseel suñ xel yi, xemuñ ci. Ñoom ñii dañoo mujj tabaarakallaahu maanaam di saboote suñ yàlla yi. Ñoom ñii lu ñaaw lu nekk ñi ngi koy wax sax ci yonentu Yàlla Iisaa, naan jaamab Yàlla la. Buur ba xam ne genn kàddu kenn du ca dëgg di xàtte. Mu xoolu saxaaba yonentu ba, seen porte-parole ba mooy Jaafar. Jaafar jàng suratu Maryama ba ca zaalika Iisaa ibnu Maryama qawlul haqq fiihi yamtaruun. Buur bay jooy ne lii ak a niroog Tawreet, lii a niru Tawreet. Gis nga buur ba mujj na sax jébbalu, dugg ci diina ji, te gisante wut ak yonentu Yàlla Muhammad, muy Najaasi yu turam dëgg di Asxamat. Tuub na dugg ci diina ji. Keroog ba yonentu bi di takk Ramlatu, moom la ko bàyyalee xoon. Gis nga ko, foofu la mujj génnee àdduna ca Éthiopie. Yonentu bi def ñeenti sàppe ne taxaw leen ma jullee ko. Malik ne dañ koo yëkkatil jaag bi ba mu jàkkaarloog moom. Moom kenn moo jagoo di julli koo xam ne dafa fàddu, waaye keneen ko dul moom kenn du ko ca roy. Su ko defee kon nag maanaam mbir maa ngoog, ñaar ñee ñi xebaloon muy Omar ak Amaaratu, tabaarakallaahu, ñoom ñooña dem nañ yëlkati or ba, bëggoon a nger buur ba. Wax naa la ko, Omar ibnul Aasi ku ñaaw la woon, waaye Amaaratu bnu Walid ku rafetoon la woon. Léegi nag ñoom xam Omar wax ne ko: yow daal xam nga ñii seen jigéen ñi dañoo bëgg ko rafet, xam naa yow boo demee danañ la nopp de. Gis nga nit ku suufe rek, Amaaratu bnu mii mu suufe mii dem di jéem a sàkku jabari buur ba, buuru Najaasiyu bi, mu koy jéem a sàkku. Mu ne ko waaye gaarlu ko, xamaat na ci moom, boo fa jaaree yow, ñoom dañuy bëgg góor gu rafet te yow ku rafet nga, boo fa demee liñ bëgg dañ ko xam. Xéexée, waaye bañ ko jàppee, dañ koo boole njabarkat yi, ñi liggéey ko ba nga xam ne sàkkaraam sa néewi ba xajatu presque ci tubayam. Muy dox ci àll bi di dox dajeeg jaanjaa àll yi, di xëcc ci montagne yi, di dem di dox ba noonu la mujjee dee. Ñu ne dund na ba ci xilaafa ak Seyduna Omar. Ibnu ammihi Abdullah ibnu Rabiata as-sahabiyu bi, maanaam diisoo woon na ko sax pour mën koo jëlee xat noonu, waaye ca la doxee ba dee rek. Kon ñaar ñee ñi tegoon plan pour ñu dem di tabaarakallaahu war a jëli, war a dem neexal buur ba, échec nañ ñoom. Jaafar jàng na, buur ba jooy na. Su ko defee diine ji commencé nag yaatu Éthiopie, yaatu fa lool. Ba gis nga fa lañ nekk, fa lañ nekk ba yonantu bi gàddaay. Ñi def délégation bu mag jóge ko Éthiopie dem fekk yonantu bi ca Madinatu Munawwara. Xittewoo woon nañ sax buur bi, xittewoo woon na bàyyi nguuram ga, ñëw fekk yonantu bi ca Éthiopie, fekk bàyyi ko Éthiopie, ñëw fekk yonantu bi ca Madina. Yonantu bi ne ko: comme gëm nga Yàlla daal, loo ma sori sori rek yaa ngi ma jege, nekkal ci loolu, dimbale sa population bi. Nit ku baax la woon. Kon gàddaay googu loolu la xewee ca yoon wu njëkk wa ak yoonu ñaareel wa. Ci lañ déparé nag jëm Éthiopie. Loolu mi ngi tolloog 45 at ci dundu yonantu bi, 5 at ci yonantoom ga. Gàddaay ga, Aboubacar nee na sax damay dem ba ci barku ximaat, fa la ko Ibnu Duxnata fekk ne ko: yow dëppal, xaw ma kuy war a dem waaye duut yow. Mujj nañ mat fa 82 nit, waaye gone yaag xale yaag jigéen ñi bokkuñ ci. Jigéen ñi rek matoon nañ 18. Su ko defee nag ci la tabaarakallaahu diine ja am doole foofa. Loolu lépp ma wax, maam Xalifa nga koy portale ne ama xamsin. Qad haajaru lil ahabi, lil ahabi shi wa qad jadda bi sahaabil balaa'u. Summa radda siddiqa xiina ataw barka ximaadi ibnu duxnatal mitaawu. Rakibul baxra lin najaasi wala ma qadimu qaala antumul umanaa'u bi thamaanina lin najaasi wa thnayni min al qawmi haajara al xunafaa'u. Summa hayyun min annisaa'i tadaana anhu laaha simaaku wal jawsaa'u. Ba'atha al qawmu wafdahum lin najaasi wa fiihi amrun wa ladayhi dahaa'u wa ataw bima btagaa min hadaaya wa aballaahu gayra ma qad yashaa'u.
Échec nañ, buur ba daral na leen, yaatu nañ fa, diina ja yaatu fa bañ mujj jigéen ña 18 muy xayun di 18, góor ña 82 personnes yoo xam ne ay kilifa lañ. Waxuma nag jigéen ñu ndaw ña ak góor ña, xale yu ndaw ya fa lañ nekk ba yonantu bi gàddaayi Madina, ñu def délégation bu mag, buur ba waajal leen, ñi déparé fa ndeysaanam fekki yonantu bi ca Madina. Am na ki ñoo xam ne sax ndeysaan gaal gañ duggoon dafa suux, ñu bari dee ca. Kon nag yonantu baa ngoog, diina ji kenn mënu koo fay. Bi mu nekkee ci lii nag ba pare, ñi xam ne xamatuñ pexe, diine ngi yokk rek. Waa Quraysh yi def délégation ñëw ci Abu Talib mi yore yonantu bi, ne ko xam naa ngaa bañ a wéet rek, nañ la jox Amaratu bnu Walid mu bon ma li ma waxoon la, ñi remplacé ko yonantu bi. Mu ne leen bis bu gëléem jof see teggi doom ja, ma defal leen loola, ngeen jox ma may ma yar, man ma jox leen ngeen rey, du fi amee. Ñu ñëwaat ne ko waxal sa doomi mbokk mi, mi ngi deseel suñ xel yi, na bàyyi li muy def. Su bëggee jigéen gi gën a rafet ñi may ko ko, bëggee xalal ñu jox ko ko, bu bëggee buur nekk nguur ñu jiital ko. Yonent bi ne ko, ba ko Abu Talib wax, mu ne ko loola bëgguma ca dara, li may wax dama ci avancé waaye duma ci arrière. Buñ jëloon jant bi teg ko sama ndeyjoor, weer wi sama càmmooñ, ñi may lakk ba sama loxo bi jeex, sama jëmm ji tamit la ma ne du ma ci arrière. Bañ ko defee ñetteelu yoon ba nag, ñu xam ne pexe jeex na, ñu ne kon nañ embargo Abu Talib ak Banu Hashim ak ñi ànd ak yonent bi yépp. 3 ati lëmm duñ jëndanteeg ñoom, duñ jaayanteeg ñoom, duñ leen ñaan soxna, duñ leen ko may. Ku cay xenu xen bu diis mbaa ngay xen nekku, kenn du la xen, kenn du la xen. Yonent bi dund coono bi, ñu nekk ca, nekk ca, nekk ca, nekk ca, ñi mujj bind benn leetar buy firndeel embargo ga. Su ko defee Mansuur a ko bind, ñi ne Baxiit, muy firndeel ne dog nañ Banu Hashim, dog nañ yonent bi, ña nga dem dëkk ca xuur ya, xamuñ luñ lekk, presque nekk ci coono. Bañ demee nag, tabaarakallaahu, juróomi nit ñoo toog rek xalaat, gëmuñu woon sax yonent bi, waaye lu baax moo leen neex te lu bon neexul leen, ñu ne nañ firi leetar. Dem nañ ci Abu Talib di ko ko wax ak la ca xew, mu dem wax ko yonent bi, mu ne ko papa, jërul ñuy sonn, leetar bañ bindoon ca Kaaba ga sax max ga lekk na lépp ba mu def bismika allahumma. Mu ne ko li ma la wax bu amut, bu la neexee nga bàyyi ma ak ñoom. Bañ demee na ko Sayyiduna Muhammad waxee woon bàyyi taxam bile Abu Talib, noonu lañ ko fekkee. Su ko defee nag, Quraysh nekk lañ bëggoon lépp dara xamut ca. Ñi embargo yonantu bi ak la ca xew, topp maanaam Walid ibnu Mughira ak Abu Sufyaan. Su ko defee nekk ca loola, nekk ca loola, ba mujj gi daal, ba mu diiree lu man 3 at daal, ci la juróom ñii ma bëgg a lim, ci lañ toog xalaat daal ne daal mënuñ fee nekk di tedd, ku toll ni yonantu bi ak ña ko gëm di suñuy mbokk ci deret, ñi leen ñi bàyyi ñuy torox. Mënut a nekk. Nañu bàyyi li ñuy def te ñu dem firi ji leetar bi, dagg embargo gi, ñii dund ak ñoom. Ki njëkk a xalaat xalaat bi mooy Hicham, bokk ci Bani Amir ibnu Luay, ku bëggoon Banu Hashim la. Su ko defee moo ñëw ci Zuhayru ibnu Abi Umayyata ibnu Mughirata, nga xam ne ay nijaayam lañ, ne ko daal bani nijaayu bani, mooy nijaayu Bani Hashim, ne ko yaa Zuhayru, ndax da ngay gërëm sa nijaay yi di alku ci dëkk bi ngir ñu topp ñu bon ñi, ñi leen di toroxal? Nañu firi embargo gi. Mu ne ko man de ma cee wéetoon, waaye ma ci xamee ndimbal. Mu ne ko man sa ndimbal laa. Ñoom ñaar ñi ànd dem ci Mut'im ibnu Adi, ndax ñu ne ko da ngay d'accord fii nga nekk fi di tedd, bàyyi Bani Abdi Manaaf ñuy torox? Mu ne ko man ma cee wéetoon, mais su ma ci amee ñu ma dimbale, d'accord naa. Mu ne ko ñun ñaar ñi ànd nañ ci ak yow. Ci lañ déparé ci Abi Buxtari yi. Bañ demee ci Abu Buxtari yi, moom tamit mu ne ma cee wéetoon, waaye su ma ci amee ñu ma jàppale, d'accord naa. Ñu ne ko wéetoo te ñun ñett ñi la ñëpp ànd nañoo ak yow pour dem defi loola. Noonu lañ def ba nekk mbooloo. Abu Hakam ibnu Hisham ca la. Ñu ne kon nag léegi nañ dem la ñu bindoon ca Kaaba ga firndeel embargo gi, ñu dem dindi ko. Bañ ko waxee Abu Talib, Abu Talib wax ko Muhammad, mu ne ko jërul ñuy dem, buñ demee dañ fekk lépp max ga lekk comme le bismika allahumma ja nam ko waxee woon, ñu dindi ko. Fekk na ñoom embargo gi Yàlla dindi na ko bu yàgg, noo ko dindi wutoon. Looloo ngi xew. Embargo gi bi yonent bi xamee 47 at ci lañ leen embargo.
Kañ lañ dindi embargo bi? Ba yonantu bi xamee 50 at ci dundam, ci la door a jeex. Diire na 3 at. Kon wax naa la li xew ke 40 at ga ca yónni ga. Wax naa la la xew tamit ci ña ko gëmoon a njëkk koo gëm ci 20 at, ca 40 at yaag benn ak ñaar ba ñett. Wax naa la tamit la xew ca 45 at ci gàddaay gi gaay gàddaayoon dem Éthiopie. Tey nag li xew ci 47 at mooy dañ koo embargo. Diire na 3 at. Ndeysaanam embargo gaa métti bañ ca génnee rek, 8 weer lañ ca teg. Ndeysaanam ak 11 fan, Abu Taalib génn àdduna. Feebaru coono ba mu nekkee woon foofa moo ko dal, mu génn àdduna. Ci même foofu yàggul ci la Xadijatu génn àdduna. Ñoom ñaar 3 fan moo dox seen diggante. Ñoo bokk même xat, ñoo bokk même weer, ñoo bokk même semaine. 3 fan rek moo dox ci seen diggante. Abu Taalib génn àdduna. Moo yoroon yonantu bi li ko doree ci 8 xatam ba yonantu bi xam 50 at, tombeeg moom ba muy wuy ji boromam 80 at la xam yu teg tuuti ci la wuy ji boromam. Mu génn àdduna, Xadijatu génn àdduna 3 fan, Xadijatu yóbbu àllaaxira 64 at. Xat moomu ñu embargo leen dafa méttee méttee métti, coono bu nekk dund nañ ko ci coono. Su ko defee nag gaw giñ leen gawoon ak embargo giñ leen embargo ak yonentu beeg lam solo woon bàyyi tax ba ne ko max ga lekk na ko ab Quraysin ña ñëwoon Abu Taalib pour bëgg mu jébbal leen yonentu beeg ñu nuur Abu Taalib nuur ca lam ne ñu jël Amaaratu nu Walid, Abu Taalib bañ, ñu door a bind lettre embargo ga def ca dagg ak mbokk. Mansuur ma ko bindoon, maam Xalifa ne keroog ba mu ko bindee ba nim dee loxoom ba mënta bind dara, dafa sem. Ñu taf ko ca Kaaba ga, max ga ñëw lekk ko ba mu des bismika allaahuma ja. Ak juróom ñii ma limaloon la xam ne ñoo jug taxaw ne lii du fi xam ba firi ko mu jeex tàkk. Ka ca jiitu di Hisham, fekk si bi maanaam Zuhayru ak Mut'im ak Abul Buxtari, ñoom ñëpp ñu bokk nas seeni pexe, mbir ma ja yàqu nag, yonent bi nekkaat ci jàmm. Fa lay nekk nag léegi maa ngi la topp yonent bi ci 50 atam. Loolu lépp maam Xalifa porteleel nañu ko, moo tax mu ne wa Qurayshun ataw aba taalibin kay yuslimal Mustafa wa qaaba rajaau thumma lajju fi tarki taaha thalathan li abi taalibin fa lajjal ibaau summa qaadu Amaarata bna Walidin badalal Mustafa lahu wa asaa'u summa raamu saxiifatan dibnuha almakru wa qat'u al arxaami wal faxshaa'u xattaha almansuuru wa qiila bagiidun fa yaddu alxatti ba'daha shalaa'u allaquuha bi daaqili albayti laakin akalat fiiha al ardatu alajmaa'u. Su ko defee axbaral Mustafa bi aklatiha al am mawalil qawmi fil maqaalim tiraa'u wa qadat xamsatun kiraamun bi naqdin sahaba al makru indahu waddahaa'u. Su ko defee lii lañ def nag, mu ne xasaruhum fi shaabi fi aami sab'in akmalatha risalatul garraa'u wa aqaamu fi shaabihim jiima awaa min walil xaqi sawlatun wanjilaa'u wa tawal ammu aama mahdin wa haa'in min shuhurin kama xakal qudamaa'u. Su ko defee nag bàyyi tax ba génn na àdduna, génn na àdduna ndeysaanam ba muy génn àdduna 80 at yu teg la xam. Gannaaw bañ dindee embargo ba 8 weer la dundaat ak 11 fan. Ñi teg mu génn àdduna ci weeru koor, ñi teg ci 3 fan Sayyidatuna Xadijatu génn àdduna. Xat ma métti lool ba ñuy tuddee xat ma xatam njàqare, ndax mennam xat boo ci ñàkkee bàyyi tëx, ñàkk ci timit aawo, dëgg-dëgg sa xat ma métti na. Bàyyi tax bi la jëlee ci 8 at ba ci 50 at, aawo bi la jëlee ci 25 at ba nga xam 50 at presque, aawo boobu xëy tàggu la. Ñooñ ñaar buñ bokkee génn àdduna ci benn xat, ci benn weer, ci benn semaine, xat mooma xat mu métti la ba ñoom ñëpp ñu mujj tuddee xat ma xatam njàqare. Ba maam Xalifa ne wadaa al aama xaama xusnin walakin rubba darraa baadaha sarraau tamia al aadaau liaamu li hada bi athaahu wa xaabat al aadaau makasat maa xayril bariyati xamsan summa ishrina hakasa suadaau wa atal Mustafa bi sawdata zawjan baadaha wa hiya durratul asmaau. Kon yonentu bàngoog toppal naa la ko ba ci 50 at, toppal naa la ko 50 at bi biñ bàyyee ko ci embargo bi, toppal naa la ko ba ci 50 at Abu Taalib génn àdduna, waaye tamit tabaarakallaahu sayyidatuna Xadijatu génn àdduna. Boo ma toppee suba nag ma du rek yow 50 atam, maag yow, maag yow dundam bi léegi li ci des mooy 13 at rek. 13 at yooyu nag la cay xew ci lay xew, ci lay war a defee ji gàddaay jëm Madina, ci lay war a defee israawu ak mi'raaj dem ca asamaan ñib si, ci lay war a defee xareem yim xare, ci lay war a takkee soxnaam yim amoon di 11.
Benn soxna laa limagu muy Xadijatu. Boo ma toppee mu indi la yeneen 10 soxna yaag fu mu leen takkeek nu mu leen canee, xare yeeg fenn fu ne nu mu ko xaree ak ya ci xaju ak yam eble te demut, yim dem te xare te xarewut, yim dem na xare boo bokki jaas yi xeex, yooyu yëpp ba ma ko toppee benn par benn laa la koy toppee ba dundam ji jeex, insha Allahu rabbi. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.